Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar azim. Ya himmata shaykh udri lana bi asal mahdari wal taatufi bi nasratin taatna safari. Kon mbokk yi, daara ji asaabu Cheikh del saana ci daara ji di jumaay fan bi, ñu ngi ci ba tey lettre misri bi, ñu ngi ci paas bi nga xam ne mooy 16 bi, 16 ci bindab Sayida Xadijatu Juuf. Misri yu lan lañu dikkee tey? Ñaari Ahmad yi, Ahmad 1 ak Ahmad 2, xamee wu un beeg deux bi man loolu lañu bëgg a xam. Ah, xam naa misri bu ko xamoon. Kon nag misri nee na laa farqa amul séparé xendi fi man misri baynal ahmadayni diggante ñaari Ahmad. Xam na tënasul lu jiitu tënasul xamee ma ne bañ ci piréegul xaw ma ne bii Ahmad bi xamee ma ne, waaye balaa ngay xam ne dëgg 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 Yàlla misri yi moo foor te bàyyi gën koo foor. Seetal bàyyi ba muy tukki, wa fii tariqi ahmadun wa Ahmadu, sama yoon wi maa ngi fa ànd ak Ahmadu wa Ahmadu. Naj laaya tama fiihi maa ma axsiba, sama waxoon na naj laaya nit la leen tudde. Xam nga bàyyi li ma gën a jaaxal diggante moom bàyyi Alaji Abdoulaye naj lu xaaji Abdoulaye, mu dikk Alaji Abdoulaye mu tuddee ko naj lu, ah wajatu naj li xaaji Abdoulaye nit la ko tuddee, mu jël Ahmed Daam ak Ahmed tuddee ko naj laaya. Xaw ma nag lu mu jublu ci naj lu naj lu moom, ah doom naj lu doom de lañ ci xam ñun. Waaw, waaye nag liñ doon ibnu wala waladu xamoon nañ ko, waaye naj la lu indi moom lu tax mu tànn naj lu nag laa xamoon man mii de wax na. Waaye daal wax na ne maa ngi ci yoon wax ne maa ngi ànd ak Ahmadu nu Ahmadu naj laaya tama fii ma ak li ma jubloon ci sama ñaari gaay yëpp complètement pare. Ah léegi nag misri mu ne man daal ama séparé ci diggante Ahmad deux ak Ahmad deux xabla tanasul njëkk njëkk tanasul wàcc. Waa ama badoo gannaaw bu tanasul amee, ndaxte ba ñu nekk ci tëjali ba, ah boo déggee Hasan ak Useynu bi ñuy wax fii ci biti, léegi bañ nekkee ci biir mbi man laa xam ne mooy Ahmad ak Ahmad, foo mën a ko xam ne bañ dikkee ba ci biti ñu ne Hasan ne Useynu. Waaye nag waxi misri bi comme ñun dañuy liir ay wax, ñu ne yonent bi day salaa salaam ne ko Ali, yow ak man masuñoo dañ de ñaari leer yuy àndoo. Bañ dikk ba ci Abdul Muttalib. Léegi nag ma génn jaar fi nga xam nga léegi xale Abu Talib ak Abdoulaye ñoo bokk fi ñu génne ci Abdul Muttalib. Bañ dikkee nag ñu wàccaat ci Fatima, ah ñu jaar ci Ali. Xam nga bañ wàccee rek kenn bañ taxaw mooy taxaw di jënd Ali. Ali boobu nag dikk nag fii nag léegi nag Hasan mu jël Fatimatu, Hasan ak Ousseynou wàccaat ci Fatima teqale ko kii de Hasan kii de Ousseynou. Kon lu jiitu ñuy dikk fii xaw ma woon waaye mooy kan kii mooy kan, ñu ne kii de mooy Hasan, kii nag Ousseynou. A Hasan mooy ko rafet ki, Ousseynou ak aji rafet. Waaw kan man xamoo nga ñaar yi de ba tey xam nga xamewuñ leen, moom moo leen xame waaye sax nit ñi xamee luy Hasan Ousseynou. Dégg nga de. Kon nag biñ dikkee nag ñi xàmmee ba mu dikkee xàmmeetu ne ki nga xam ne mooy sama nit ñaa naj laayam mooy Ahmadu ak Ahmad. Ban na ku nekk ci kër bàyyi boo ko dajoon lan mooy Ahmadu wa Ahmadu, fu ñu nekkee fu ñu àndee du tey. Kon nag bañ dikkee nañ àndee woon, bañ dikkee ci ëttu nu wóotu ñu séddale ko kii de kii, kii de kaa. Bañ dikkee fële dañ séddale ko kii de kii, kii de kaa te kenn lañ. Ah maa wax la kii de kii de kii de kaa te kenn lañ. Ah
Te Fatima la ñuy àndee.
ah ok ça va. Dégg nga de. Kon nag mi ngi nii ba ñuy def tënës mooy bi ñu dikkee ci sa boo déggee tënësul rek mën koo tuddee tënësul, mën koo def tasaaxur yépp mën koo tuddee fii loolu.
Ba ñuy manifester wala ba ñuy wàcca xàmme ma nag. Waa ama baadoo, waaye gannaaw tanasul fa awalu tanasulin ñëlbeenu numéro 1 ba njëkk wàcc tanasala bi maddil ahad bi maddil ahadiyati ahmadiyati bu njëkk ba bañ defee tanasul fa awalu tanasul tanasala ma nga amee bi maddil ahadiyati li ahmadiyati, dañ jël ahadiya tëddee ko ahmadiya. Kon nag ñaari ceexe ndeke ahadiya ak ahmadiya mënoo xàmme lii. Dama jël ahadiya tëddee ko ahmadiya. Ban ahmad bi nga xam ne ahmad rasul, ndax dafa am ahmad rasul, ñu jël nag ahmad rasul, ñu jël ahadiya ba tëddee ko ahmad ba nga xam ne mooy ahmadu rasul, mooy premier tanasul. Awalu tanasul tanasal bi madil ahadiyati lil ahmadiyati rasul li ahmadiyati ahmadi rasul. Suma tanasal suma barasal ko daal di génn mi naa gis nga fii baras la ko tuddee. Léegi ahmad rasul ba mu dikkee ñu nekk rasulullah. Xam nga li ma ne loolu wax da ngeen dem ba ngeen fekk ko ñu wax kooku li tuddee rasulullah yi. Kon nag rasul xàq ba mooy kan? Billaahi su fekkoon ci ne ngeen dégg kon démb démb laa ko muy sànni ak fii. Xam nga aadiyatu mooy rasulul xàq bi, ahmadiyatu mooy rasulu. Su fekkee ne xam nga li ma wax kon nag mu nekk ahmadiyatu rasul, ndaxte insaan yaati rasul min baadi ismo. Kon ki nga xam ne mooy ahadiyatu nga xam ne moom la insaan di ko ndewoon, ndaxte mooy ëwalu wilaaya, ndaxte wilaaya foofu ëwaloo ci insaan, léegi nag aaxiroo ci rasulullah, mu ne yaati rasul min baadi ismo. Kon nag ki nga xam ne mooy tënasul ëwal bale moo wax ne tënasul àq bi ñëw si nga tudd rasul ahmad. Bañ si jigéen ñu ko Muhammad. Léegi nag mu daal di kër falu. Léegi te ñaari soo xam ne de moom mooy Muhammad ci biti di Ahmad ci biir, kon du ñaar fa nekk de déedéet. Kii dikk ñu ne ko Muhammadu, ñu ne ko ak Muhammad, wasal abdi faani lay fi baqiyatu wa ma huwa illa al mustafa lil wa ma huwa illa al mustafa lil munaqibi wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun. Jaam bii topp moo boole ci ñaari géej. Wasal abdi faanin amul ci, amul lu des, xamul lu bu xam nga bàyyi bu fekkoon ne am na li si fa des sax ñu mën caa sukkandikoo ne bàyyi, waaye amul lu fa des lu ñuy wax ne bàyyi. Lay si fi wax wa ma huwa illa ahmadun, wa ma huwa illa al mustafa lil munaqib Mustafa la. Kon mu nga nekk ci tëjee Mustafa wa Mustafa boobu nag Maxtaar ak Mustafa ak Maxtaar ma ko waaye Mustafa lay gis. Léegi nag ndax amagul tanasul bañ mën ko xam ne. Léegi nag mu dikk def tanasul wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun. Kon nag mu dikk di ahmad muhammad ñaar dañ foofu. Wa ma huwa illa ma waral aqal waral aq di génnaat ci benn ëmb. Waral aq mooy kënsul masul bi ñuy wax ak xëy bul maknoon bi moom la ñu wax ni li ngi nii. Kon nag mi ngi nii barasa mi naa ahmadiyat cheikh, ahmadiyat rasul moom mooy awaloon nga, ahmadiyat cheikh mooy axiro. Bi mu dikkee nag kële dafa def tanasul tanasalat bi madil ahmadiyat lil ahmadiyat rasul suma barasat minha ahmadiyatu cheikh ila axir tanasul. Nag ñu dem nag mu dem ci awalu axir bañ dem ci dernier bi yàqal ma dernier tanasul daayira sifaat, daayira sifaat ba ñu def tanasul bañ demee ba ci seen axir nii lañ nekkee Amar Cheikh nekk ci Amar Cheikh da dox ca lool nag bañ dikkee ba ci biir. Moo tax naar yi boo déggee ñu ne Cheikh Tidiane ne Cheikh rek war ngaa xam nag kon nag démbay tey rek na Hasan ak Huseyn nekkoon Cheikhu Ahmadou Cheikh ak Ahmadou Tidiane, Ahmadou Tidiane Ahmad bi ñaar noonu nekk rek.
Moo tax li may wax ne gis nga bunt bi bunt la boo xam ne bu ngeen koy déglu ni ñu koy waxee ci ngay mën ne ak photo boo xam ne doon fakkastalo ci. Xam nga photo buy fakkastalo ak photo, xam nga boo doon xool moom yaa ngi gis la photo doo gisati. Léegi mooy maarif boo xam ne jaar ci yoon, maarif bu jaar ci yoon borom bi fatt moom day dikk rek, lu dikk rek ah day xàmme na muy dikkee. Seetal boo xooloon ci li ma la wax nii léegi war ngaa xool nag bu fekkee ne xoolal nii la dikkee de mbarasat minha Ahmadu Cheikh ila axiri tanasuli daairati sifaat ba ca aaxiram. Xam nga buy aaxiru kii dikk taxaw ne wa fii tariqi Ahmadun wa Ahmadu, foofu mooy aaxiru. Bu fekkee ne mën ngaa gis laax de, kon nag gis nga fi aaxiru nii lañ nekkee nag Ahmadu Cheikh ak Ahmadu Rasul, Ahmadu Rasul ak Ahmadu Cheikh ila axiri tanasuli daairati sifaat. Ah kon nag fahaataani hadrataani ñaari pay yii ahmadiyataani ñaari Ahmad la, ñaari pay yii Ahmadu Rasul ak Ahmadu Cheikh ñaari pay la yoo xamante ni ah benn haataani hadrataani ahmadiyat la. Wa fi xaqiqa ca dëgg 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 nag anam huma ca dëgg dëgg nag muhammadiyataani la boo leen seete nag xoola ba mu nekkee fële mu tuddee ko ci hadra, ñoom boo leen seetee ñoom ñaar yooyu, ñoom ñaari hadrataan yooyu ahmadiyataan lañ bañ nekkee ca daayira ci ismi. Woo fi la xaqiqati nag annahuma muhammadiyataani boo leen seetee ci daayira ba xam ne mooy daayira sifaat. Mbaa dégg léegi wax boo leen xoolee fële ci hadra ya ah dañu nekk ahmadiyataani. Nga seet ci xaqiqa ba annahuma muhammadiyataani li ana daa'irat ndax doxa tourné kaay bu ñu ne daayira mooy tourné kaay, daayiratuhuma seen tëykaay. Ndax boo déggee tourné kaay, tourné kaay yi ñoom ñaar ñoo moom tourné, Ahmad ak Muhammad ñoom ñaar boo déggee tourné ñoom ñooy tourné waaye keneen tourné wu. Lu ñu koy wan bëccëg ak guddi, ndax gis nga fi dul bëccëg ak guddi, ah guddi ak bëccëg ñoom ñaar nag fu ñuy ñooy tourné waaye nag bés tourné wul, bés moom mu ngi ci bésam nga rek. Kon nag loolu moo ñu ko wan. Gis nga lépp loolu marifa bii ñu nekk tey soo bëggee wax ñu ne hey kaay soo xamul ñoom ñaar ni ñu fi nekkee bëccëg, ndax amagum ñaari bëccëg, déedéet benn bëccëg rek moo fi nekk, mooy dikk ñu ne bëccëg ëpp bëccëg ëpp waaye bëccëg benn bëccëg rek la, waaye amul alxames ak guddi, jant ak alxames amul de, ah bëccëg la ñu wax. Waaw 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 ah guddi moom itam xam nga weer moo fay daw, waaye dana guddi weer, guddi weer sanga da ngay wax guddi danga guddi nanga, kon nag guddi guddi ak bëccëg bëccëg ñoom ñaar nag moo tax misri moo foor mu ne Muhammad ruuxul jism wal jismu ahmada, Muhammad mooy ruuxul jism, jismu ahmada, falam yabqa illa ahmadun wa muhammadun. Gis nga woyu ah déedéet misri moo ko wax de, misri moo ko wama masaraka bu fekkee ne surtout ci téere yi misri ma ko wax, boo demee ci diyaar misri da nga ko fa gis. Ah wal jismu ahmada wama masara qalbi yaduraani hawlahu wali qalbi nag qalbi na moom ma nga fi saatu Ali la fixe moom, xol dafa fixe, roo ak yaram ñooy dox, xol ci kër ñoom nag ñooy wër nag ah xol nag. Kon nag lii lañ nekkee nag. Kon nag mu amat lay mu ne li anna daairata huma laa ilaha illallah, daaira ba ñuy tourné seen daaira, xam nga kuy daaira, daairatu mooy nga xamante ni mooy xol ba. Kon ku moom xol ba, waaye dëgg-dëgg Yàlla foofu mooy seen tourné kaay. Xol mooy toog jalaa jamaal dox ca, mu dox dox ni jamaal, mu dikk jalal dox ca, mu dox dox ni jalal. Yaa ma neex, yaa ma soof, benn xol moo am neex neex ak soof soof. Ah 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 kon nag koo dégg ñu ne yaa bon, te jëli jalal moo feeñ ci xol ba mu def lu ne ko yaa bon. Koo dégg ñu ne yaa baax, te jëli jamaal moo ca feeñ ñu ne ko yaa baax. Kon nag xol baaxul bonul, amu ci dara, dañ koy baaxee da ko bonee. Bul wax ne sax ko xol bi moo tax gis nga mu xaaris bi xaaris ñi moo toog ne diw moo bon xol. Soo xamee dëgg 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 donc bàkk, xam nga koy bàkk borom yi fi Ah, alhamdulilah. Moo tax fii gars yi bul bàkk ñoom ñe de. Ñoom ñaar yi wër ak daayira ba. Bul wax ne ñoom ñaar mooy Ahmad ak Ahmad ak daayira ba xam li anna daairatuhuma. Ah, kon nag wa fi tanasul saani, bañ demee ci deuxième tanasul ba, te mooy Ahmad Cheikh booba si lu tanasuli awal mooy keppaar wàcce kaay ku njëkk numéro 2. Ker gii nii ñu ne ko numéro 2, mooy ñu ne ko Ahmad, ñu ne ko Ahmad Cheikh, moom mooy keppaaru ker gaa xam ne mooy ko awal ko. Fu mu ko defee nag? Fii sillil Ahmad yi nag, ci keru Ahmad yi la ko defee si moom. Moom bii nii ci Ahmad yi. Alam tara ila rabbika kayfa madda. Rëbb la wax de, waxul laa ko. Xoolal rëbb rek ni mooy tàllee ker ga rek. Tay ker gaa ngay day rek. Moo tax fi ne nii jant baa ngay jant bu fi ne nii mi ngi koy dàq, mu koy may espace. Xam nga jant fi ne nii espace moom li mu bëgg moom, jant ba nga may ko espace bu muy dawalee. Moo tax nga gis bu jant bi fenkee, ker may ko fu mu jaaree nii. Ba wane nag bañ ca midi mu tourné, bu may dëpp nag mu war ko fu mu jaar buy dëpp. Ker yi wër wëlbati ko yenu so yenu sowu. Buñ fenkee fu ñu yenu fenn fenk kon buñ jant fenk fu mu yenu du sowu. Buñ xay fu mu jëw sowu. Kon nag léegi nag ka dikkee woon penku moo dàq ker mu jëm sow. Ba mu dikkee sow mu dàq ker mu jëm. Moo tax fa inna kasamtu ma xasamtu sarqan ba maxriba. Yow la de. Fay naa bi am laay fi maxribi, ñu nag ci maxribi sam lañ nekk, ñun ñoo am chance. Ñun toppatuñ ker ga de. Waaw, dañ taxaw, dañ nekk ci biir ker bu du jeexati. Waaw, ñu ci maxribi sam. Kon nag lii la wax. Wa tanasul saani foofu zillu tanasuli ula. Kon nag wala yesulu mu nekk ul kan al ula ay zillul amadi, ay la ci ay zillul amadi mooy loolu ñëw min wacci moom boo ko seetee ci façon bale Amadou Cheikh bi mooy zillu amadi. Boo ko seetee xool bi wa zillul waahidi, boo ko seetee ba tey côté bële mooy zillu waahidi. Xam nga ne baat wax, xam nga waahidi mooy Muhammad yi. Loolu la bëggoon wax, mu bëggoon bu xaw leen tuuti. Mu ne boo ko xoolee fële ca côté bële, min waccin mu nekk silul bële Ahmadiya. Boo ko xoolaatee fële mu nekk silul waahidiya. Min jeeti aqar baatinu seen baat nag. Kon nag sillun waahidiyatun baatin ba nag. Kon boo ko seetee kon moo nekk de ker waahidiya ba baatin ba, te baatin mooy Muhammad ba, mooy sil waahidiya bi. Wa saayir woo sil ahadiyati biti ba mooy silu ahadiya. Xam nga kuy ahadiya mooy jismu. Boo xoolee kële ca baatin ba moom mu nekk silu waahidi, te boo bu kan mooy keram mooy Muhammad. Kële boo ko xoolee mooy silu waahidi, silu ahadiya, te mooy Ahmad bi. Lii nii boo xool bu fekkee ne am boo am xooloon ni mu taxawee doo mën a dégg. Moo tax bu ñu sillu nag, bu la neexee tuddee ko sillu, bu la nga tuddee ko martaba, bu la nga tuddee ko aynu, bu la nga tuddee ko mësër. Waaye loolu nag sa maarifa moo lay élargir rek, ngay gën a dem rek. Waaye kii mooy ka xanaa maay keru diw de, nga ne maay mësër diw de, nga ne maay jëmmi diw de, nga ne kii maay mësër diw de. Benn rek mën na ko ndaxte benn la mar a mësër yépp boo la neexee tudd ko. Kon nag boo xoolee fële, nii la nekk nag. Nii dama koy wax da ko waxaat ndax ngeen xam. Kon nag lii laa ba ngeen xam, bu nekkee fii sillu bële, bu ñu sillu waahidiya mooy Muhammad, bu ñu ne sillu Ahmadiya ahadiya mooy Ahmad. Kon nag alfarqu teqale baynal ahmadiyatayni, su ma la bëgg a ràññat leel diggante ñaari ahmadiya yi fi man ci misri fii, su ma la ko su ci ne ma ko mën a ràññalee, anna al ahmadiyatul ula Ahmadiya bi nga xam ne mooy ahmadatu uula, mooy ahmadatu rasul. Su ma la ko bëgg a mooy masaru sariati, mooy masaru sariati. Dégg naa dëgg waaye moo tax ba mu nekkee feeñee ko ay sariya, ñu ne ko Muhammad, ñoom Babacar ak Omar ak Omar kañ jàpp, ñoom jàppuñ ne ab am kii fi nekk Ahmad la, kii Muhammad lañ fa moo fi nekk. Rasulullah dañ ko jàpp mooy kii ku dul njool mag mën nañ ko jàppee njool fa ndaamal faas. Ah, mën nañ koo jàppee ndaamal faas yi, ku ñu ko jàppee njool mag. Ah, moo tax bàyyi naa njool ndaamal faas. Xam nga léegi ku nekkoon njool, xam nga boo gisee mbir mi doy waar. Yow yaa ngi nekkoon njool ca mag, nga dikk nekk ndaama ci faas, yow mën nga neex na xàmmit te pourtant que léegi ah moo tax fii ko amul git mu naan la waaw da ngay romb ko ne ah Muhammad, waaye kii mooy Muhammad, da xam nga Muhammad, kii Ahmad, yow doo xam. Ah, su ko defee nag ñu dem fekkaat beneen njool boo xam ne moo gën a njool njool yépp nag, nga ne ko ah njool na kii ba njool makk, njool makk kii de njool xamula njool, xamula njool, njool Fuuta la, xamula njool Sénégal la. Ah, nga bëgg a njool, xamula njool Saalum. Ah, yemal xamal fi nga war a yem rek. Kon nag fii moom la dikkee nag ba mu ne tëll fële, ñu ne ah borom sariya ba ñëw na. Waaw yow borom sariya, yow nag damaa bëgg ñu xool ndax ruuxu am na sariya. Kon fa la sariya fu ñu ko tëralee du ci yaram, yaram fan la du ci biti. Kon nag léegi borom biti kan la? Saayiru benn saayiru ku saayiroo saayiru saayiru saayiru. Kon nag saayiru man saayiru ñaari saayiru dafa am aluma an saayiru fële si bokk ko. Kon nag nga bëgg fa indi beneen sariya, borom sariya bu dul Ahmad bi. Ah xee saa la waxoon moo dëgg de, yaa ci rasul min doon ismo, kooku mooy rasul sariya bi moo wér de. Ah, li ma la wax. Kon nag al awalu masaru sariat, al aqar mooy masaru xaqiqati. Ahmadu Cheikh ba, Ahmadu Cheikh ba mooy feeñu koy xaqiqa. Ahmadu Cheikh ba nag mooy cheikh numéro 2. Cheikh numéro 1 mooy masaru sariat, cheikh numéro 2 mooy feeñu koy xaqiqati, mooy dëgg nag dëgg yàlla de, mooy dëgg dëgg yàlla xaqiqa ba mu bëgg a feeñ fu mu feeñee ah kenn nag ci bii nii. Kon nag ji nga misri ni mu dikkee rëyal ñaar bi ndikkee fii laa mën a xàmme, waaye bu njëkk xàmme xuma leen xoon. Kële moo dikk feeñ ne dër dawal sariya bi, kii muy gën a dër feeñ xàq yi. Waxaataani xadrataani, ñaari pay yii ma wax la fii nii, kële de masaru sariya, ki de masaru àq. Muhammad yetaan yi boo leen seetee Muhammad yet lañ dëgg-dëgg, Muhammad yetaan yi. Wa fil xaqiqati ci dëgg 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 nag bu ñu ñëwee ci xaqiqa Ahmad yetaan lañ, ñaari Ahmad lañ. Ca biti Muhammad lañ, mooy Muhammadam sariya, Muhammadam cheikh, Muhammadam sariya ak Muhammadam xaqiqa, wala boog Muhammad bi nga xam ne mooy Amar Rasul ak Ahmad Cheikh. Boo leen dikkee fii nag kon nii lañ fi nekkee. Ah, kon nag lii damaa bëgg toujours ngeen ànd ak li nga xamante ni mooy doxalin pays. Kon nag waxaataani xadrataani Muhammad yetaani wa fil haqiqati Ahmad yet li anna da dawa li anna dawa li anna daairata, ndax daaira ba fan mooy daaira bi léegi? Ndax daaira ba daairatuhuma seen daaira la, daaira ba ñoo ko moom. Ndax ci ñoom kenn ku ne ba ngay suyee benn terrain la, daaira mooy terrain bi ñuy suyee seen équipe yi suyee. Ndaxte borom sariya dafa am équipe bu mu ànd di suyee sariya, borom xaqiqa dafa am équipe bu mu ànd di suyee rek xaqiqa. Kenn ku ne benn terrain du fi lañ defee terrain ah te ah Waaw, ñaari camp, waaw, benn terrain ñaari camp.
Ñaari camp.
Léegi nag ñaari équipe bi ci football ah soo ma seetaanee ma dugal gañe naa la, soo seetaanee kële dugal ah mi ngi nag benn terrain dong la. Kon nag kii mooy suyee ak kële. Kon nag nii la fi nekkee. Kon nag li ana daairata huma seen ëtt la. Fal wujuudul awal, dégg nga de, Wujudul awal wujudu sifaat fa lañ amalee melo ya. Wal aaxaru beneen ba wujudul asma mooy amee kay tur ya. Laa ilaha illallah. Kon nag numéro 1 mooy sifaat yi. Xam nga dama leen ko indi leen ko junjee rek, waaye boo ne un ne deux rek war ngaa xam ne kii ko ka taxawee ñaar tànk ak ka nga xamante ni ah moom benn tànk benn loxo la yor, kële benn loxo la yor, kële mooy yëddu laay, kële bali ya daaw, kooku nag moom ñaari loxo la yor. Kon nag ñoom ñaar yëpp nag kële mooy wujjoodu sifaat yi wal aaxar wujjoodul asmaa yi. Ah al awalu bu njëkk ba ijaad yun li ma doon jàngale démb moo tax di leen jël dëtsu bu ñu leen jox dina ko jàng ba dégg ko. Ijaad moo xam lañ mën a maye, sukkar moo am cef ka. Kon bële nga xamante ni mooy bu njëkk ba mooy sifaat, xam nga ijaad yun la. Wasaane bu ñaar ba imdaad yun mooy maye kañ may kële moo am ah lu ñuy maye, kii moo am luñ mën a def ak may. Ndab li nga xam ne moom fi lañ mën a ndamu ndox foofa xam nga fa lañ mën a sotti sukkar. Kon nag wax naa la sukkar ijaat la, ndox muñ def sukkar ba mu sot sukkar imdaad la. Kon nag bële gis nga nii laay dikkee nag fii ngay xamee sifaat ak asmaa nii la dikkee. Ndax boo ko seetee jikko yi maye kon ku ko kon moo ko jikko ko meloo du jikko. Kii moo am jikko yi maye am lu maye, kële am na jikko yi soxla ñu jox ko. Kon nag kële mooy ijaad yi, kii mooy imdaad yi. Ah ci la ji lu gàtt Muhammad Misri. Kon nag fii day la ko taxaw moom min xatti yi mubaasara, moom ci boppam moo jël kalima gi bind ko, muy bind boo xam ne wallaahi su fekkee ne dégg nañ bind bii, ndaw bind bu gudd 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 bu gàtta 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 gàtt, waaye ëmb ay ma ay xam yoo xamante ni fii nii buñ ne rek ah lekk tey xam nga daayiratu mooy nekk tey bés buñ ne bëccëg day dox 12 heures de temps, guddi 12. Léegi nag ñoom ñaar 12 12 buñ paree fu ñu daje mooy 24 heures. 24 heures ku ne ëmb du bés. Léegi nag ñu ne mooy kan moo judd ci 24 heures? De Insa. Insa ndax Insa ma la lay wax, waaye déedéet, waaye nag ngay xam luy Insa wéetu, Insa wéetu boobu li jog ba tey 24 heures ba 24 ma ngi ci 24 am rek. Kon ñiy feetal 24 dëgg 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 mooy yi nga xamante ni ñoom tàkku ne iidan li awwalina wa aaxirina, ñoom ñi nga xam ne seen feet yi mag ña bañ dikkee xale yi la ñuy feetoo mooy xaarifi yi njëkkee lañ doon feetoo, mooy waaye ne te xaarifi yi njëkkee seen feet ba neexu doon, ndaxte dem dañ dikk ñoom dañ doon feet ñu dikk rek jox nañ leen taabal ji, waaye ki nga xam ne mooy borom invitation may leen audience. Tey nag ñun ñoo dikk ci jamono boo xam ne lekk nañ ci taabal ji, borom taabal bañ pare mu ne mama ñu audience nag ñu gis nag yaa xamante ni moo doon waaw waay waay nga suñ ngan gi neex na. Xam nga boo dikkoon ñu invité la ci meeting bi, ba nga ñëwee meeting bi ñu tas, ñu yow jox nañ ay lekk lekk ngeen ci meeting ba, nga ne meeting ba daal, waaye ñun président may audience nag bañ demee jox leen ay mbolo yu duun, ñoo gën a neex meeting, ñoo gën a neex nag. Kon nag ñun nag dëgg-dëgg yàlla ñoo dikk fi yaakaar mooy maa ida bi. Te nag yi nga maa ida boobu bu la neex nga tuddee ko maa ida, bu la neex nga tuddee ko daa ida yépp. Moo tax moom mu ne Iisaa ne ko yàlla jox ñu ah arsala maa ida yàqu naa xeeral li aw na aaxir. Ah waaw nga fee ne mooy feeti 24 yi déedéet, maa idatu mooy daayiratu bi nga xam ne ci la ñuy may, ci la may yëpp daje, ñaari may ya. Moo tax bu la nga nekk tudde ko daayiratu bi nga xam ne ñoom ñaar fi ñuy suyee, muy tere bi ñuy suyee ñu tudde ko daayiratu. Fi nga xam ne fi la li xéwal yëpp daje mooy ëtt bi, xéwal yi mondialisation lu jiitoon daayira bi am ubbeeku, ndax mondialisation comme ko économie mondiale ubbeeku na déedéet. Isa sulsilat ardu silsilaha wa axrajatil ardu asqalaha, xëy bu génnee ndaxte amaguloon taabal bu ñu teg ko économie. Tey nag daayira bi ubbeeku na, ñu ne ko tuddee marché mondial. Marché mondial amul fii, mooy marché mondial. Marché mondial fii mooy marché mondial dëgg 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 dëgg, ndaxte dañuy wax marché mondial waaye foofu de marché mondial Marché mondial boo demoon da nga fekk marché boo xam ne doo am, doo fekk bu Sénégal wala, waaye bii mooy boo xam ne boo demee marchandise malaaykat alina am nañ fa li nga xam ne mooy seen taabal place. Boo dikkee fi nga xamante ni mooy asaabu yonent bi, seen ñoom mooy ñan? Mooy alu yéen, fii mooy seen place. Boo dikkee ci asaabu Seex, mooy tijaan yéen, fii mooy seen place. Boo demee nga xamante ni mooy ñoom ñi nga xam ne mooy maramit yi, fii mooy seen place. Ana ñoom Iblis nag, Iblis am na moom itam de. Iblis moom ñoom ñoo dëkkee Yasriba, ñoom fii mooy seen place. Fii amul maa ngi ndax di dara, il faut dara bu ñuy jaayee xar yi ak nag yi ak fas yi, il faut mu am fi di, ndax ñu mën na jënd ay xar boo ko de ko ndax loolu mooy daral la muy xasaw xasaw ak la muy kii baax ba ci dëkk du neex de. Seetal kon nag li ma la wax nii, xam nga léegi woy naa ko de. Xam nga léegi boo déggee mooy ci sama yoon. Léegi romb daral la tax mu romb daral mooy tum da nga am ñu yóbbu la, da nga am daral ga yeew la fa. Seetal sab sàmm waaye ñes moo de sàmm, yow boo fa sàmm duñ ko sàmm. Kon wuy si leen te nekk jaam ci say xibaar sa baay mii sañ ci. Aaw léegi nag romb nga daral ga, fii la ñuy saamee nag. Kon lu manqué ci penc bi fii dara manqué wul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baabaag may puus rek may dem nag.